Ci benn village amoon na fa benn góor gu tudd Aadi, góor gu màgget, yoroon alal ju bari, ay nag ak ay xar. Benn doom rek la ko Yàlla dénkoon, muy Fàllu. Fàllu di xale bu ndaw bu am 10 at, benn doom ci baayam bu ko daan jàppale ci càmm gi.
Fàllu, yóbbul nag ya ca gétt ga, dama bëgg a noppalu tuuti.
Waaw baay.
Man Aadi jaaxle naa lool, ndaxte maa ngi jëm mag. Sama doom ji nga xam ne mooy Fàllu, yërëm naa ko lool, ndax alal ji ma am ñépp a ci teg seen bët. Te sama wér-gu-yaram demeetul noonu, li ma fi dese ci àdduna bareetul. Sama doom Fàllu, su ma deewee kan moo koy conseiller ngir dex yu bon yi nga xam ne ay lor ñoo fa nekk? Nit ñu soxor ña dafa def ay njaber ngir yàqal ma. Ay jaan ak ay lor ñoo fa nekk. Dex yooyu naka la ko sama doom mën a xàmmee ngir moytu ko?
Waaw baay, ana fan nga jëm naaj bu tàng bi?
Waaw sama doom, maa ngi ñëw léegi, duma yàgg.
Baax na kon baay.
Waa, xanaa kii di dem du góor gi Aadi?
Moom la kay. Waa kon paa bi deewagul ba léegi?
Ak njabar yu bon yi ñu ko def ci àll bi yépp, ba léegi deewagul.
Dee rekk doyul ci moom. Faw rekk bu deewee doomam ji topp ko dee ànd ak moom. Bu deewee dinañu mën a am pexe dem ci njaberkat bi mu dimbale ñu, njaberal ñu dex gi ba doom ji bu ko jegee daldi dee. Ginnaaw gi nag ñu taxaw temm ci donn alalam ji. Nuyu naa la yow dimb gu mag gi.
Fay naa la nuyoo yow góor gi Aadi, góor gu baax gu am kóllëre waay.
Tey nag dama ñëwoon ngir wax la sama soxla.
Ban soxla yow Aadi?
Sama wérgu yaram demeetul noonu, ma yëg ne léegi tey ma faatu. Bëggoon laa dénk sama doom ji ngir nga koy conseiller mu moytu meññeef yi ñuy posone ci àll bi.
Dégg naa la Aadi, man nga ma wóolu, bàyyil sa kóolute ci man, dinaa ko sàmm bu baax a baax yow góor gu baax gi.
Yow sama doom, maa ngi toll ci sama dund gu mujj. Tawat gi sonal na ma. Dénk naa la garabu dimb gi, del dem mu lay conseiller.
Dégg naa la baay.
Sama doom Fàllu, toll naa ci waxtu wi may tàggatoo ak yow sama doom.
Papa, fan nga jëm?
Sama doom, dénk naa la Yàlla.
Non papa, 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 ay waay sama papa, ay waay papa, papa, papa.
Ginnaaw loolu la xale bii di Fàllu jëfe li ko baayam waxoon. Balaa dem sàmmi jur gi, mu dem gisee garabu dimb gu mag gi ngir waxtaan ak moom, laaj ko conseil.
Nuyu naa la yow dimb gu mag gi.
Delloo naa la nuyoo yow Fàllu, sama doomu wëllëre. Ana lan moo doonoon say tànk? Yan yitte nga amoon?
Sama baay daf ma laa dénkoon yow dimb gu mag gi. Xelal ma fan laa war a yóbbu samay jur tey.
Ndax ma yóbbu leen ci àllub ndaayaan bi wala àllub kaañ bi?
Yow sama doom Fàllu, yóbbul jur gi ci àllub ndaayaan. Bu leen yóbbu mukk ci àllub kaañ bi, tey àll boobu wóorul. Te nga moytu bu baax garab yi ne ci yoonu àllub kaañ bi. Dañ ko posone, bu ci lekk mukk.
Jërëjëf dimb gu mag gi, ba beneen yoon.
Ba beneen yoon Fàllu.
Noonu nag la Fàllu moytoo yoon yu bon yi ak garab yu bon yi, ñëw ci dex gi gën, muy dexu Ndaayaan, mu sàmm fa juram, nàndal fa ndox ay nagam, delluwaat këram.
Waaw, lan moo xew? Mais lii mooy lan? Xale bi deewagul ba léegi?
Ñàkkul ne am na ku nekk ci ginnaaw xale bii di ko xelal. Nañu dem seeti njaberkat bi ngir mu leeral ñi mbir mi léegi léegi.
Lan? Garabu dimb gi?
Waaw, garabu dimb googu dey mooy xelal xale bi.
Topp leen ma.
Noonu nag la nit ñu soxor ñi dagg garab gi ba noppi daldi koy lakk. Ca ëllëg sa suba teel, Fàllu xëy ngir dem laaj garabu dimb gi xelaat fan la war a sàmmi tey.
Dimb gu mag gi, fan nga nekk? Waa, ana dimb gu mag gi, fan la nekk? Moo ne day bërëb bii la daan nekk. Sunu waa dëkk bu soxor bi, xam naa ne ñoo la sàkkal pexe. Yow dimb gu mag gi, wax ma fan lay sàmm sama jur gi tey. Ma yóbbu leen àllub kaañ wala Ndaayaan.
Ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné ngir mën a xaar suite bi, fan la xale bu yaru bi di Fàllu, xale bi déggal ay waajuram, dégg ndigalu baayam. Baayam génn àdduna, du yaay, du baay, du kenn, moom rekk ak jur gi ko baayam dénk, mu war koo sàmm. Waaye dëkk bi am ci ñu soxor lool di ko fexeel, moom fexeel baayam ba baayam génn àdduna, ñu bëgg ko cee teg moom. Ngir lan? Ngir donn alalu baayam ji. Ginnaaw bu ñu sàkkalee pexe garabu démb gi, fan la Fàllu di mujjee ak waa dëkk bi? Fii leen yemale xaaj bu njëkk bi, ñu jox leen dig daje beneen yoon ci waxtu wi, incha Allah. Jërë ngeen jëf.